Jërëjëf, jaajëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internet yi ak auditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Ziar naa la sama wàcc.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi, maa ngi nuyu Pass, maa ngi nuyu waa Sénégal fu ñu mën di nekk nag ci réew mi, ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm.
Jaajëf Passepartout.
Ziar naa la bu baax Aba, di la nuyu.
L'homme de Thiès.
Waaw, l'homme de Thiès, waaw, borom Thiès. Démb laa fa jógee.
Le Ngabouien et le Thiessois.
Waaw, maa lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi.
Ayca, ànd ak partenaires yi, Ndiaye.
Ayca, doore ko ak produit bii di Dragon. Keroog maa ngi ko doon wax, fekku la fi. Dragon produit la boo xamante ne ji dafa indi frotté bu baax. Frotté boo xamante ne ji dara mënu ko ci yaram wuy metti, dara mënu ko ci ay muscles yu déplacé wu, dara mënu ko ci boo bëggee jàpp forme. Loolu mooy frotté Dragon. Yamuñu ci ndax indi nañu ay solution ci yooyu, ci weñ yi ak mbóot yi. Am na pompe boo xamante ne ji pompe Dragon la, fu mu jaar muy weñ di mbóot di yoo du fa am, mais cuuraayu bant également boo xamante ne ji noonu la ayee ci ay yoo. Ñu teg ci it garabu yoo bu efficace. Loolu la Dragon indi. Ñi nga ca waagu ñaay, jardin bu waagu ñaay. Seen numéro téléphone 77 276 93 14 wala 77 513 69 61. Gaañaa ngi may laaj gaamu Dragon bi, ñun ñu ko indi, établissement waa kër Serigne Fallou ñoo indi gaamu Dragon. Beneen partenaire ci xalaas di Mion, marque téléphone bi nga xamante ne ji chaque jour ma wax leen xéewal yu mu indi, bu weesoo téléphone yu baax yi mu indil waa Sénégal, bu weesoo tablette bu baax bi mu indil waa Sénégal. Dañoo nekk nag ci jamono yu promotion bu am doole sax ngir bëgg ñëpp am téléphone bu baax te garanti. Mion ay smartphone la ñu am na ci bu ñu naan Mion Q11, wàññi nañ ko ba ci 23 000, maanaam 4600. Am na beneen bu ñu naan Q11, boobu it Q10 kon 23 000 lay jar, ak yeneen yu ci mel ne Mion L13 plus 35 000 lay jar. Mion Hot 2 bi wàññi nañ ko, mi ngi ci 38 000. Jaaykat téléphone bu ngeen dem mën fa am téléphone Mion yi wala ngeen am fa tablette Mion yi. Te li ci neex dal xel mooy dañ leen koy garantil un an ba pare am service après vente boo xamante ne ji moo leen ci gunge ngir lu leen ci jaaxal. Jaaxle amatul ci wàllu gis-gis, jaaxle amatul ci wàllu lunette, ndax Optique Vision Plus Sénégal, Optique Vision Plus Sénégal nekk léegi fépp ci réew mi. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ay lunettes yu baax, képp koo xam ne bëgg nga ay lunettes yu garantie, képp koo xam ne bëgg nga ay lunettes yu rafet te yomb, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal nekk ci réew mi, muy Louga, di Saint-Louis, di Touba, Mbour ba fii ci Dakar. Boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ñu ngi leen di xaar. Seen numéro téléphone 33 821 54 57 wala 77 479 63 38, muy Optique Vision Plus Sénégal. En tout cas réew mi yëpp a ngi leen di gërëm, Ababacar.
Ay ca, mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax Ndiaye. Bu ko defee paas ñu dem ci xalaas gi njëkk. Man nag Ndiaye, xalaatoon naa ñu confusionné kii, naka la confusion kii, ñu boole leen.
Fusionné.
Waaw, ñu fusionné leen ñaari émission yi, maanaam sponsor yi nga xam ne moo nekk fële ci biir dëggantaan ñu mën ko di wax fii. Sponsor yi nekk fee ñu mën ko di wax fee, mais yëpp maa koy wax de temps en temps, nga jox ma sa yos.
Ah, projet la de.
Weccoo weccoo.
Fusionné.
Waaw, mënees na cee xalaat de.
Confusion mooy.
Confusion mooy loo jaawale.
loo boole Loo jaawale. Fusionné mooy ak.
Xam nga par exemple dafa am confondre, am fond contre.
Waaw, am fond contre.
Waaw, ak confondre.
Fond contre mooy xanaa ay glace koy def wala ay yooyu.
Ban classe nga bàyyee Aba?
Fondre laa xam, fondre.
Confondre, fond contre.
Fond contre la la.
C'est le contraire de confondre.
Lan lay tekki?
Dama lay nax rek loolu.
Ah waaw, non mais Ndiaye.
Loolu
Ndiaye, mënu ma dem ba bac plus xaw ma ñaata nga, mais lii mënu ma ko xam.
Loolu dictionnaire Ndiaye la.
Astafurlah.
Ay ca fas xalaas bi njëkk nga ne lu mu wax.
Waaw, déet, choc bi nga fa doon wax wala boobu dañuy bàyyi.
Ban choc?
Am na lu mu fi wax de.
Am choc.
Waaw, am choc.
Wax dama koy dégg Ndiaye.
Loolu mu.
Dégg naa ay góor ki xaw ma ay influenceur ak ay animateurs yu créé seen groupe tuddee ko Homme Choc.
Animateur.
Homme choc.
Waaw.
Noonu la groupe bi tudd, yi ma ciy dégg yëpp nag.
Di fa paasante ay kii daal, ay jigéen. Mais xam am na ci yoo xamante ne nag mënoo ciy xuus parce que stigmatisé bi la ñuy xaw a bañ tuuti. Mais daal man li ma gis ñu def, ñu koy bind ci ay publication ak di ko fa waxante. Lu ñaaw la ci donneur de leçon.
Anuñ Yàlla doole sàng sutura aba. Xam nga lu mat a ñaan? Ñett: ak wér, jàmm ak sutura.
Képp.
Ñu doxal.
Dama faa bëri ay xarit de.
Yow de waxuma la homme choc waaye femme choc.
Ñi ma dégg ñu ne
Bu taxawoon yaa ngi bi Aba yaa ngi fépp ci réseaux sociaux yi, macha Allah.
Ñi ma dégg ñu ne dañ cee nekk, dama cee bari xarit te daal du ma nangu kenn ku ci sori daal, du ma nangu ku ci sori.
Am naa ci ay xarit de, wax de.
Ca foofa.
Waaw.
Ah.
Mais tam loolu dëgg da nga naan du dëgg.
C'est quand même choquant.
Du yoon, c'est choquant.
Ah ouais.
C'est choquant.
C'est pas
Yooyu noonu may dégg noonu.
Ay jigéen créé femme chic mooy contre jigéen créé homme choc.
Barki Yàlla, plus de peur que de mal.
Réew mi toll.
Billahi, plus de peur que de mal.
Yàlla baax na.
Plus de peur que de mal.
Astaghfirullah.
Je passe.
Ndiaye.
Waaw.
Dañuy dem seeti Lamine Ba.
Si Ziguinchor.
Waaw. Waa ji nee na dañoo takk jabaram.
Allahu akbar.
Dañ koo takk takk suuf.
Jabaram.
Jabaram, waaw.
Bu mu takk di sëy ak moom.
Jabaram daa jóge Ziguinchor ne ñëw Dakar du liggéey. Am na koo fi takk takk suuf.
Xam nga loolu la ñuy wax lan? Zéral ci kaw ma yëngal ci suuf. Nañ déglu.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy sama jabar dafa dem Dakar, beneen waaye gis ko nax ko foofu, takk ko takk suuf. Wax naa ba sonn, moom ci boppam wax naa ko ba sonn, moom mënulu ma ko dara. Yaayam yëgu ko, benn mbokkam yëgu ko, takk suuf lañ ko def depuis Korité. Fan yi laa ko yëg, benn jigéen moo ma woo téléphone ne ma yëg nga ne diw dañ ko takk. Ma ne ko déedéet. Sama doom bu góor bi ne ma ah, xanaa du sama yaay? Ma ne ko sa yaay la kay. Mu ne déedéet, loolu mënu nekk. Ma ne ko lii moo am, benn waaye moo ko takk, chauffeur camion la, côté Fatick yu daal la dëkk. Maa ngi koy xamal ne ko na ma bàyyi sama jabar, na bàyyi sama jabar. Su bàyyiwut sama jabar dinaa ko yóbbu ci tuuri Banjaay, tuuri Banjaay laa ko yóbbu. Su bàyyiwut sama jabar dinaa ko yóbbu ci tuur yi. Wax naa ko lu leer nañ.
Est-ce que moom xam na ni sa jabar am na beneen jabaram, am na jëkkër, am na beneen jëkkër bu mu bàyyi fii?
Loolu mënu ko xam parce que da koy fenal, da koy fenal na ko dañ maa fase. Leer na ma loolu la koy wax, da koy fenal na ko dañ maa fase. Xam naa ne su ko waxoon ne ko am naa jëkkër, sëy kenn du takk sëy ci kaw sëy, dafa xaram.
Loolu nan la histoire bi demee? Ndax mën nga ko nettali auditeurs ñu comprendre fan la mbir yi tàmbalee ak
Histoire bi leen moo indi woon histoire bi. Dama amoon beneen xale bu jigéen bu ma bëggante woon pour takk ko ñaareel. Yaa ngi dégg, mu ne moom loolu du am, di ko xeex, di ko kii histoire bu dégg bëccëg, di ko histoire bu dégg bëccëg. Loolu moo ko merloo ba mu demee Dakar mu toog fa. Ku bañ wujje loolu kay waroo dem di wujjee jabar jàmbur, parce que ki ko yor nii am na jabar. Ku takkoon jabaram gannaawam du ko neex. Kon waru takk sama jabar, waru takk sama jabar, na bàyyi sama jabar. Wax naa ko mu bàyyi sama jabar. Doom yaa ngi fi, bi nga juróomi doom mi ngi ci néeg bi, bagaasam ya, yéreem yaa ngi fi, lalam yaa ngi fi, boolam yaa ngi fi, amul lenn lu mu génne. Dafa dem Dakar rek liggéey, gis fa xaw ma da koo liggéey, xaw ma naka la ko def ba takk ko, xaw ma ndaw see ko liggéey. En tout cas daal takkante nañ, ñëpp wax nañ ba sonn.
Xanaa yow jéemoo dem ci ay magam, ay waajuram pour waxtaan ak ñoom?
Waajuram mënulu ko dara. Ku jigéen, benn waajur bu jigéen la dese, mënulu ko dara. Paa bi ko may woon dafa feebar léegi, doom ji moo fi nekk. Doom ji wax naa ko ko, dem naa Grand Dakar ci xaritu papaam, expliqué ko, mu ne loolu mënul am. Ma ne ko am na. Mu dem Dakar, xaw ma fan la nekk ci Dakar.
Est-ce que yow jéemoo lijjanti numéro ki ko takk pour expliquer ko, bu fekkee ne yéegul ne sa soxna am na beneen borom kër fii Ziguinchor?
Ki koy takk mënuma am numéro parce que xaw ma ku ko xam, xaw ma kenn ku ko xam. Loolu moo tax benn waaye moo ma waxal turam sax, mais kooku topp naa ko, mu ne moom mosut a gisante waa ji, mais dafa dégg rek. Femme bi, sama jabar, benn usine lay liggéey, usine bi defar si jus, foofu lay liggéeyee. Kooku sax nee na ma fan yële gis na ko ci buntu usine bi pour bëggoon wax ak moom, mais bi ma ñi ko dafa fekk mu dugg.
Xale yi ñoom lu ñu dundee loolu, est-ce que seen yaay mu ngi leen di woo wala?
Seen yaay dina leen woo di wax ak ñoom, waaye neexu leen. Dina leen woo léegi, waaye bu njëkkoon su ma ko waxee mu ne ma toppatoo ma ay xale, man sama avenir lay xool. Ban avenir? Loolu la ma daan wax. Su ma ko waxee mu ne ma toppatoo ma ay xale. Su si tabaski gi passé nii ñëwoon na indi leen ay yére, ndekk boobu mi ngi ci buumu sëy. Dama ko laal rek mu yuuxu, waa kër gi yëpp ñëw. Yaayam dafa wax a wax a wax ba sonn, mënulu ko dara.
Yow am nga beneen soxna léegi wala?
Benn soxna, benn soxna moom kese la am. Maa ngi bëgg am 2 at yoo xam ne xaw ma nu jigéen mel. Na bàyyi sama jabar, ñaan naa ko na bàyyi sama jabar, parce que li mu wax nii su fekkee am na, su ko jabaram bi nekk village déggee dina am problème. Moom na bàyyi sama jabar bi mu luyeel néeg Padois, ñoom ji nekk fa, su liggéeyut ñëw gaare fa, noppalu fa, dem yoonam. Góor yi Ndakaaru noonu rek la ñuy liggéey. Buñ gisee ku woyof bopp dañ koy nax, fexe ba takk ko, nekk ak moom, suñ jeexalee dem seen yoon. Na bàyyi sama soxna, na bàyyi sama jabar. Sëy kenn du ko takk ci kaw sëy, dafa xaraam. Ki ko takk am na bakkaar, ki ko fekke am nga bakkaar, bakkaar boo xam ne Yàlla du la ko mës a jégal. Te papaam bi ko mayee wax naa ko keroog, nee naa ko duma la ko baal ba yow ma.
Ndiaye. Loolu dana wax waaj na damaa dund turam parce que amuñu contact am, te moom xëy na amul information bu wóor sax ci takk gi. Parce que mi ngi naan xaw ma bu fekkee am na takk nañ sama jabar, tuuram yi na ko def ci jabaram mu ñibbi soo ci wetam.
Waaw, mais avant ñu yegg foofu yëpp sax.
Mooy ki nekk fii.
C'est-à-dire dafa am xëy na lu mu ñu waxul ci histoire bi.
Waaw.
Parce que fi bi xale bu jigéen bi am ba jugee Ndakaaru, ba jugee Ziguinchor, ñëw Dakar am fi jëkkër te mu ne papa ma ko maye. Ça veut dire que am na lu mu ñoxul ci histoire bi.
Yaa de noo di de.
Man sama problème du loolu de. Man sama problème ki nekk fii la. Est-ce que am na ni information ni kii am na borom kër?
Déggoo li mu wax, nee na bu ko laajee da koy naan ko du ko wax dëgg quoi, da koy wax ne ko dama tas, ndax tas boobu amul waa ji ngoy ci muy benn. Ñaareel mooy man bëgg naa koo xam moom lan la bëgg pour femme bi ñëwaat ci moom.
Waaw.
Ay kii bëgg lu bon.
Ah déedéet.
Moom la bëgg nag.
Ah déedéet, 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 bëgg buur bëgg laa ko gën. Am na loo xamante ne ji abaa boo amee xasee ba am ci diggante Rafetal rek a fay nekk, mais dara mënatu fa.
Njaay, bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Buur ni dong la de.
Waaw, d'accord.
Am na yoo xam ni.
Xam nga lu ma naqari
ci bëgg ci nit de.
Non, yow kii dem na, am na beneen jëkkër, muy tegu ci yoon ak mu bañ a tege ci yoon, xam na beneen góor. Yow nga bëgg mu ak lum la jural ci ay njaboot, ak lum la jural ci ay njaboot. Jarul nekk di daw di daw di daw pour mu dellu siwaat, parce que bu dellu siwaatee ci kër ga tamit, jàmm du fa am, mbëggeel du fa am, respect du fa am, yëg-yëg du fa am, sutura du fa am.
Maanaam ku xelam dem ak ku xolam dem, kooku moom boo ko téyee fi nga ko bëgg a teg noonu, bu fa nekkee jàmm.
Est-ce que waa ji xelam demul? Ndiaye, waa ji nee na.
Dëgg nga wax ji.
Dëgg la.
Ndiaye, waa ji nee na. Góoru Ndakaar noonu la ñuy def, mais ci wax ji nee na waa ji côté Fatick la dëkk.
Ki takk jabaram?
Ndaw si, waaw.
Ndaw si wala ki takk jabaram?
Ki takk jabar ji nee na côté Fatick la dëkk.
Mais Dakar kenn dëkku fi.
Man Dakar laa dëkk de.
Mais nag Ndiaye, li muy wax ni c'est actuel de, di actualité la de.
Incha Allah.
Ba pare lu fi bari la. Nga dem nit nga gis ko mu neex la, nga naan ko dama laa nopp, mu nekk ci buum, te du la wax ni dafa ne ci buum wala di la wax ni dafa tasak ay non daf ak fee bari.
Dégg ma ne la. Mais fii Sénégal bari na jigéen yoo xam ne bu seen sëy yanqee rek, ñu considérer seen bopp divorcé.
Xale yi ñoom du ñu wax en essence de.
Déedéet, wala presque.
Foo fekk loolu na Ndiaye, ñu baal ma.
Ba pare Njaay Njaay, ki ñaan baat, nga xam ni moom dafa ñaan baat, mayeguñ ko.
Foo fekk loolu nag ah.
Ki ñaan baat bu mu foog ni moom sëy ba jeex na.
Mais lii nag dafa lëj quand même, c'est-à-dire femme bi fu dëgër la joggi.
Te que nañuy wax xale bu góor bu ñëw ne dama laa nopp, nga nekk en instance, ne ko da nga nekk en instance, bu comprendre wul instance gi, nga leeral ko instance gi mooy lan.
Am na jigéen ñoo xam ne 5 at a ngi ñu ngi en instance.
Waaw kay.
Instance bi yàgg yooyu tamit dañ cee war a def taxaw seetlu.
Waaye mu ngi noonu.
Mais nag Ndiaye, am na ci ñaar de.
Te xam nga le problème mooy góor gi lay teg en instance.
Genre yi, genre yi.
Ma nga ca.
Moom ma nga ca pleinement.
Genre yi foo xuusee, ndaw si ñaan na baat bay bëgg a dee. Foo ko xuusee, waxuma kaa bii de, mais foo xuusee en général, ñaan na baat bay bëgg a dee.
Waaw, foo xuusee.
Boo tànk ma ngi fi ne dootoo jël ko.
Wala ñu abandonné la 5 at, duñ la lijjanti, nga am benn jabar ñu toppaat la.
Kii neex.
Beneen jëkkër, damaa juum.
Ñi neex neex lu yëpp neexuñu, kii moo neex, dama koy jël avance.
Ndiaye mii baax na.
Ayte.
Aba kii tamit nag ah Ndiaye. Ndiaye, kii lu yéeme moo ko daal.
Kii nii Góor la wala jigéen?
Lu yéeme, waaw. Góor la. Dafa ñëw Dakar di dem côté port. Wàcc oto rek, bët yi muuru.
Dafa wàcc rek silmaxa.
Rek bët yi muuru, waaw. Mu taxaw nee na benn 30 minutes, affaire yi leeraat. Pour moom affaire tension la. Mu daw dem hôpital. Ñu xool ko, bindal ko ay garab et tout, ba mu dellu soit toog. Moom daal bi mu dellu soit toog, Njaay, bët yi di muuru di muuru ba muuru carrément léegi.
La ilaha illa.
Muy tëdd na di gént ay tanak ay rab yu doy waar doy waar, ba fu mu toll nii tànk la commencé jàpp nag léegi. Waaw.
Mag la wala xale?
Mag la te doon liggéey normal.
Am famem.
Am famille, am lépp. Léegi après nag ci lay fàttaliku nag yi mu doon gént, yi ko doon arrivé, ba li mujjee gént ba lii dal ko.
Ñu déglu.
Déglu.
Benn bis may dem Dakar, dem ba yegg ville, may dox di dem côté port, benn ngelaw dugg ma rek, maa di gumba. Mais bu ma gumbee ci instant bi fi ma taxaw, dama wéeru ci mur bi, muru yoon bi ma doon dox. Après ba ma mat ay quelques minutes, 30 minutes yooyu, après ma commencé gisaat. Mais bi ma commencé gisaat ci laa jóg dëpp benn yoon dem hôpital. Bon, ñu xool sama bët yi, ne ma da nga amee problème tension bët, nangam nangam. Bon, garab yi ma bindal yëpp ma koy jënd, topp traitement yi. Mais ba dem ba ci biir, gis na affaire bi du loolu. Après benn temps ma jékki-jékki rek gis lu ma tiim jàkkaarloog man sama biir nekk, te mu nekk loo xam ne rab la. Mais pour ma xam ndax loolu yëpp ndax liggéey wala du liggéey, mais fu ne dem naa, mais fu ma dem ñu ne ma lii rab bu ñu la envoyé la. Te ma xam nga doomu aadama moom moo mosul gis rab, boo ko gisee da lay jaaxal. Mais fu ne dem naa fa, gars yi dañuy laaj ay 150 000, 200 000, lu ma am daal ma fay, ndax bu sama bët yi dellu na meloon. Mais dem naa ba mënatuma, amatuma benn njëriñ, ndax damay toog rek du ma mën a bouger. Xam nga nit ki moom loolu bett mën la. Te problème bi jaaxal na ma lool. Mais instant yi toll nii nag laa gis ni situation bi mi ngi aggravé, ndax léegi su ma tëddee sama biir nekk, daanaka du ma demati fenn, damay tëdd sama biir nekk. Mais su ma commencé nelaw, su ma yeewoo, damay gis jinne bi ma tiim ak ay ceeli yu mel ne ay tan dañuy tiim sama tànk yi. Su ma xoolee dama la gis nii, mais du gént. Ñu naaw taxaw ci biir néeg bi. Affaire bi rek commencé, sama tànk yi commencé di maigrir, dépassé na ma lool. Te fu ma dem ñu ne ma luñ la def la, te mais doo xam ku koy def. Xaatuma kenn, amul benn ñaaw njort ci kenn nag, sérieusement. Yàlla nag moo xam. Man nag lii def ma jaxal, ndax li may gis ni tan yu doy waar laa wax ne loo xam ne boo ko séenee bu sa fi dëgërul da nga yuuxu. Mais ba instant yi nag affaire bi ça devient grave, parce que bu doon da changé wul sax mu mel nu meloon bu njëkk ba, du problème. Mais li may gis instant yi Sonal na ma lool lool lool. Léegi may ñaan ku ma mën a dimbali tegal ma lii, ndax lii may gis ni xaw ma jinne la, xaw ma rab la, mais daf may tiim. Te su la tiimee, billaahi, dama koy xool, du ma gis néeg bi, moom laay gis, te du gént du dara, day leer nañ ni ma koy gis. Benn instant commencé seey, nekkat ngelaw. Mais même ngoon du ma yàkkamti sax tëdd, ndax bu guddee lay gën a garaaw. Mais toujours affaire yi daf may dépassé. Mais man daal jaaxle naa lool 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 lool, jaaxle naa lool. Dafa ne sama tànk yaa ngi commencé maigrir. Damay dem ba instant su ma taxee sax pour julli du ma ko mën, ndax tànk après day commencé, may commencé may trembler. Waaw, te loolu nag bu demee ba téye sama tànk yi balaa ma fay àgg, te instant yi maa ngi nekk seen maxa balaa ma fay àgg. Ah, ku ma mën a dimbali ngir Yàlla, dimbali ma, jàppale ma, ndax lii bàyyi ma su ne bul loolu. Ah, boo demee gisuloo te mënatoo dox, day gën a métti. Ñaan ndimbal Sénégal, képp ku ci mën dara na ma dimbali ngir Yàlla, ndax sonn naa trop. Ndax bilaay 5 ans nga nii mënumaa liggéey, mënumaa liggéey, mënu dara. Te man technicien ci wàllu électronique lay yëngatu. Léegi maa ngi nii gaare naa, mënumaa dem, mënumaa liggéey. Lépp lu ma am dañ ma koy may, te vraiment nekkul lu ma gënal. Moo tax may ñaan ndimbal daal, ku ma mën a dimbali, am xam-xam, jàppale ma ba tegal ma lii.
Dégg nga Ndiaye. Léegi nag ci biir laaj bi nag moom nag ci lay fàttaliku nag yoo xam te ni da ko doon gis avant lii di ko dal.
Wax na ko.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Xam sax sànq waxuma la ko nu ko loo tax nu ko fàtte, mooy que avant li yëpp dama arrivé, avant li yëpp dama arrivé, dama mës a gént gis benn góor gu aveugle du ñëw si man. Waaw, loolu dama ko fàtte woon wax. Ma gis benn góor gu aveugle du ñëw si man, mais su ma ko gisee si gént rek damay tiit, maa di yeewu. Après ma toog ay 2 ans, 3 ans, beneen ma gisaat ko. Mais bi ma ko gisaatee encore, bu ñëw ak man ba bëgg ma jege, ma yeewu. Léegi nag en 2015 nag laa gént dugg si benn car rek, may wàcc rek daje góor bi, mu laal ma kaan bi. Léegi nag le lendemain la ma ngelaw bu dugg nag, maa di gumba. Voilà, noonu la demee. Maa ngi doog fàttaliku lu bari. Léegi nag bu ma gumbee ci bu ma demee hôpital, topp traitement hôpital yi nag. Léegi nag benn bis daal damay yeewu le matin rek, ma gis benn rab tim ma jàkkaarloog man, tim ma ni jàkkaarloog man. Ma ne ah, kon lii moo téye sama bët yi. Léegi nag bi mu disparaître ci instant boobu nag, léegi nag sama bët yi nag daal di lëndëm carrément. Léegi fu ne daal je suis dans le noir. Léegi gisatuma dara. Léegi soo ma jàppal yóbbu ma, man dama mën a yóbbu sama bopp. Gisatuma dara à part rab bi nga xam ne moom laay gis tous les jours. Ñooy fanaan, ñooy yendu, ñooy fanaan, ñooy yendu. Wala ma def ma tëdd sama néeg nii, gis ko mu ñëw di ëpp sama bët yi, di ko ëff. Mais su ma xasee ubbi sama bët yi xool ko rek, gis ko mu dellu ginnaaw. Te ni ma koy gisee dëggantaan nekkul janeer de, dëggantaan fekk du janeer, du janeer dëggantaan. Fi may toog du wax ak yow nii, instant yi mi ngi ci néeg bi, mais ki ma toogal mu yore WhatsApp bi lépp may def enregistrement bi nii, kii mi ngi taxaw nii, mais moom du ko gis. Man moom kese laay gis, jeex na. Te daf may tiim, te su ma tiimee ay ceeli, ay tan laay gis ñu taxaw sama ko cuisse yi. Ndaxuma la ay tan ceeli yu ponkal sax, mais bu taxaw sama ko cuisse yi, dem naa ba instant yi sama tànk yi ñu ngi commencé di maigrir. Ma xam ne lii su continuer dootul mun sax julli. Sama xel na ma nag lii boo si teelu jóg kon bu yàgg dootoo doxate. Waaye imagine too nag nga gumba pare doxatoo dara, gënu ko metti. Ku ma ci mën jàppale ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale ma ndax ma mën a wér, ndax dem naa ba amatuma dërëm. Lu ma am dañ ma ko may, lu ma am dañ ma ko may. Te nit ki am na fooy toll bilaay da ngay mun sax ruus di ñaan. Te vraiment loolu bëgguma ko, nekk sama jikko, xaw ma ko. Léegi boobu ak léegi ça fait 5 ans maa ngi toog na place bu nekk foo xam ne vraiment que difficile na, ndax nit ki lu la bett mën la, loo juddu wàlluwul, xamuloo ko, bu la dabee da ngay jaxle.
Mi ngi noonu Ndiaye.
Dëgg la de.
Yéeme na de.
Ñaan daal.
Yéeme na trop de.
Bu fekkente ne li mu wax noonu la demee te am na ñoo xam am nañ ci xam-xam, mën nañ ko dimbali, ñu woo ñu ci 77 150 17 17, ñu boole leen.
Sama waaja ndeysaan, bari nañu mës a nekk ci dossier situation yu mel nii. Ndoye Bane. Amadou Ndoye Bane.
Waaw.
Mu engagé ko.
Yim ci lijjanti ak a bari. Yoo xamante ne ji sax xëy na mënuma ko wax.
Bari na trop.
Am ci yoo xamante ne ji Fondation Servir le Sénégal moo ko ci doon jàppale. Ku ci mën dara daal. Ndax gis nga aba nattu moom buñ ko wax ba mu xasee tudd nattu la metti. Mais gis nga ñi nga xamante ne ji Yàlla dafa def ñu judduwaale bëri bët ci muuru. Li muy metti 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 moo gën a sedd bu la dabee. Xam nga lu tax woor metti? Dañoo tàmm lekk. Waaw, fekkee yow da ngay gis di defal sa bopp. Foo jëm yaa fay yóbbu sa bopp, lu ne yaa koy lijjanti, dem ba mu yàgg loolu mënatoo ko. Billaahi ku mu dal nga xam ne metti na. Moo tax waa ji nañu ko dimbali.
Yaa xam nga Stevie Wonder, un multimilliardaire. Stevie Wonder, biñ ko laajee ak li mu am yëpp, biñ ko laajee lan nga gën a bëgg sa àdduna, mu ne Yàlla xib mu xulli ay bëtam, même bu dee une minute la, mu gis sa femme et ses enfants. Loolu mën na ci joxe alal gi mu am yëpp.
Bi loolu
Xam ne nit li mu war a sant Yàlla ak bari.
Loolu la Sidi Bouye Mbaye waxoon Pape Cheikh.
Ndeysaan.
Bi mu koy laaj ne ko la nga gën a namm, mënu koo gis sama jabar ak samay doom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te moom loolu du ko dab.
Waaye léegi xoolal ku leen daan gis ba mu yàgg gisatu leen.
Gisatoo leen.
Boobu kay gën a garaaw. Yëpp a metti moom. Mais nag li may faral di wax rek, Yàlla bu fekkente ne daf la teg natt, wékkaat ko ko mu muñal la ko.
Loolu rek moo fi sës. Wala Yàlla nattoo ngay toog ci fauteuil, wala Yàlla nattu la nga di way laago, wala Yàlla nattu la doo gi, c'est-à-dire lu mu ci mënti doon, jëlal lépp rek tegaat ci loxo sunu borom. Toute façon bu ko waree teggi, du passé app bi mu ko war a teggi. Bu ko warta teggi, du ko teggi te jotul. Dana metti nag. Tey buñ lay wax muñal, la nga naan kii daf maa yeb, parce que way mi ngi ni xool la kii bëtam après man muy wax, mais loolu moo fi sës.
Effectivement.
Loolu moo fi sës. Moom it nag li mu wax mooy ku ci mën nañ ko ci dimbale rek.
Te ñaan Yàlla
muy ci fajum tubaab di ci fajum wolof, nañ ko ci jàppale rek.
Ndiaye, dafa am benn communiqué bu ñu fi dab jógee service commercial. Kii ne dafa réeral ay coffret ci benn taxi.
Booy yaa ñeme Yàlla, buñ fi dab yow nga toogaale ko naan buñ fi dab.
Non, léegi léegi la ma ko jee envoyé.
Waaw, d'accord.
Nee na dafa fàtte ay coffret ci benn taxi. Mi ngi ko yóbbu ci ay école NIA bi nekk en face cité Sonatel bu Kër Góor gi. Sonatel bu Kër Góor gi, autant pour moi. Après mu yóbbu ko Ponty, pas loin de l'immeuble Yorolaam. Koo gis na ko woo ci 77 615 81 31.
Coffret la fàtte ci taxi.
Waaw, ay coffret, xam nga coffret lu mu doon.
Ok.
Diggante Mermoz ak Ponty. Waaw, 615 81 31.
Ayca aba xalaas jeex na, ñu bàyyi waa rédaction.
Ayca.
Après ñu dem dëggantaan.
Ayca, c'est ça. Kii mooy yàq xalaas bi yëpp tey. Boo fi indee yëfi ay kii, sama yaram bi day dee. Ayca Ablaye Diop, ayca ayca.